Yàlla dañ ko laaj ne ko nan la ñuy xamee ne kii am na cër ci Yàlla, pour nga xam ne man Abdou mi may bëgg a waxtaanee góor Yàlla ci góor Yàlla yi.
Billaahi.
Newul juddu bu rafet, newul mbooloo, newul xam-xam bu bare. Daf ne ñeenti jikko ba juróom ku mu daje ci yow am nga cër ci Yàlla. Te pap bu ma paree nga xam ne Alaaji Abdou Aziz Dabakh sunu maam borom cër la.
Billaahi.
Aalimun zahidun, da ngay jàng ba ne ar lépp daje ci sa kanam nga wan ko ginnaaw. Maam Alxaaji Abdou Aziz Dabakh mësul teg bëtam ci àdduna. Mbaa yëg nga ne su bëggoon àdduna bu génnee àdduna Sénégal gépp ay sata la koy def.
Billaahi.
Mooy góor Yàlla boo xam ne bu toogee fu mu toog balaa jóg ay million wadd fa, waaye am na mat ak doyloo Yàlla goo xam ne balaa jóg di dugg néegam dara du ko fa fekk, lépp da koy jox jaamu Yàlla ngir doyloo boroomam. Ñaareel bi mooy faqihun waaye suufiyun, di boroom xam-xam bu dégg fiq waaye di appliquer sunna yonent bi, waaye nekk nitu tasawuf boo xam ne lépp lu ñuy xool ci nit ku baax rek boo ko xoolee fekk ko ci moom. Ma ne boobu jikko Yàlla def na ko ci Cheikh El Hadj Abdou Dabakh. Ak ban mu ne wa ganiyun mutawaadi'un, Yàlla defal la wërsëg, defal la daraja, nga wàccee sa bopp yem ak ñëpp. Doomam bu baax Serigne Mansour Sy Dabakh nee na ma daan na leen wax, ñu ne leen Abdul Mansour, mu ne leen, ñu ne ko labbayka papa, mu ne alfadilul fadilu inda Allahi wa innama yurafu bitanaahi. Su ngeen gisee man Alaaji Abdu du ma yëkkati loxo, du ma aj mbàgg, ki gën ci ki gën ci góor Yàlla yi wala ci jaamu Yàlla yi, dañuy dem ba ca kanam Yàlla, Yàlla ne diw mi a gën. Kon bu leen yëkkati mbagg, bu leen woote benn daraja. Sëriñ Maam Ousmane si doomam nee na ko man Alaaji Abdu seen baay, man Alaaji Abdu seen baay, maa doon ñaan Yàlla mu def ma jaam ba Yàlla nangul ma ko ma dib jaam. Te yéen maa leen Yàlla ci sama deret la ma leen may, te doomu jaam jaam rek lay mën a doon. Fu ngeen dem woote leen seen bopp ne ay jaam ngeen, bu leen woote dara. Moo tax Cheikh El Hadj Abdou Dabakh ku mu yar boo jëflanteeg moom xam ne kii jaar na ci loxo El Hadj Abdou Dabakh.
Billaahi.
Nit Yàlla ba ne bokk na ci liy tegtale ne kii am na cër ci Yàlla, wa kabirun saalihun, mag mu yiw. Pap yëguloo ne mag du yaru. Mag mu yaru tasum réew.
Nu muy def?
Yar xale koy def, xale day yaru, mag day yiw.
Day yiw.
Cheikh El Hadj Abdou Dabakh dafa yiw.
Ku yiw la woon.
Ca col ga, Ca waxin ba, ca lekkin wa, ca solin ba, ca nuyoo ba, ca jàmm sante ba.
Billaahi.
Man nga toog ci place Mawlaana Cheikh El Hadj Abdou toog ci place yëkkati alal may la ko nga dem ca ñi ci kër gi, ñi toog ci jotaay bi duñ ko xam. Ak ban mu ne wa sharifun sunniyun, bokk fu baax Yàlla may la ko, waaye nga nekk nitu sunna boo xam ne doo woote diwee sama maam wala diwee sama baay. Yàlla may ko it muy góor Yàlla boo xam ne albasahu llahu subhanahu wa taala bi libaasil kamali wa sayyanahu bi asrafil xisaali wa akramahu bi awdail ulumi. Ñett yi ci Alaaji Abdu la daje. Yàllaa ko solal mbubb mat alkamaalu lillahi. Waaye maam Alxaaji Abdu Dabakh bi mu ganee àdduna ba bi muy génn àdduna mosu fee def yëfu matadi, mosu fee wax yëfu matadi, mosu fee xatal jaamu Yàlla, mosu fee def kenn lu ko naqari. Xanaa lu tax nit am sax ci àdduna. Daana wax ne sama jëmm ju tuuti ji su fekkee man Alaaji Abdu suñ ma jàppoo yóbbu ma ci kër ma gane nit wala ma seeti ko, seeti gi ma ko seeti dina tax ñëpp yëkkati ko mu am daraja. Ku ma yëg ne loolu su ma ko amee nañ ma meeb man Dabakh Malick ma ñëw sa kër ndax nga jógee fa am daraja, ndax man bu ma sañoon doomu aadama bu ma Yàlla booleel nga am daraja mbaa nga am sag. Mu dellu ca waxu baayam jam la waxoon yonent bi, iza tatabata ayata nabi tara bi annahu fi siwal xayraati lam yutami. Sama Maodo nee na buñ lay laaj kan mooy rasulillahi, mooy jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla da koo bind wala mu yónni ko ngir nit am sag ci àdduna. Cheikh El Hadj Abdou Dabakh ku ko Yàlla booleel dafay fexe ba nga am sag, waaye du fexe mu ko ba sa sag sàggee ko. Yàlla teralee ko nag mbooleem xeetu xam-xam yi. Koo xam ne Serigne Babacar Sy moo wax ne ci Alxaaji Abdoul Aziz Sy, man Babacar Sy ci laa gëmee ne fatu am na. Boo may laaji kuy Cheikh El Hadj Abdou Dabakh, mooy doom joo xam ne waxkat ba dafa wax ne la im faxarta bi abain sawoo nasabin laqad sadaqta walakin bi sama walado. Booy tiitaroo maay doomu diw, booy tiitaroo maay déemu de, wax nga dëgg waaye yàqu nga ko. Waroon ngaa góorgóorlu ba sa ndey ak sa baay di la tiitaroo, waaye bu ëllëgee Seydi Hadji Malick mën naa tiitaroo ne Alaaji Abdu mi maay baayam.
Billaahi.
Ndax ci jikko toog na fii ci Ndakaaru gëj a dem Dakar, tëdd xayaal gis Cheikh El Hadj Abdou Dabakh, mu ne ko Alaaji Abdu ni ma la bëggee ak ni ma la fonkee, nga toog ay fan gëj ci sama rëwdu bi. Mu ne bërët yeesal njàpp, woo benn safara bu ñëw Abdou Sakhir Gaye ne ko nañ daw Tiwaawan. Bi mu ñëwee ba ci buntu jàkka ji bëgg a teg tànkam, mu ne ah day yomb ne Cheikh El Hadji Malick fa inna ibnaka hissiyan wa maanawiyan Abdul Aziz Sy ataakum malja saami yazurukum yabtaqi cheikhi bi jaahikum gufrana zallatihi min bari un nasabi. Bàyyi sa doom laa de, doomu Seydi Hadji Malick yëpp maam Abdou ko gën a niru. Cheikhul Qawmi Alaaji Mansour niru na ko, waaye deram dafa ñuul. Xeesaayu Cheikh El Hadji Malick benn doomam yoru ko.
Waaye maam Alaaji Abdu moo ko xaw a sàcc ci taxawaay bi, ci doxin bi. Mu ne ko dama laa niru ba mag mu xamoon Maodo, soo ma gisee ma daagu di nga xam ne kii Maodo rek ko mën a jur. Waaye du ci zahir de, noonu ma la doon ne ci biti ba fu ma daagoo ñu xam ne maa la jur. Bàyyi nekkuma Ndakaar di nelaw, noonu laa la doon ne ci biir ba lépp loo rusoon rus naa ko, loo jomboon jomb naa ko. Duñ daje ca kanam Yàlla ma rus la sa doom. Way juróom mu ngi tudd maam Sofiyatu Ñang. Jigéen buy sëy day góorgóorlu ci sëyam.